Économique social bi nga xam ne le premier ministre moo ñu ko proposé ci présence su tout le gouvernement et même du président de la République. Un plan bu nga xam ne bëri na ci ay xeltukat yu jàpp ne plan de redressement fiscal lay gën a nuru, ñii de plan de redressement budgétaire lay gën a nuru, waaye économique moom nuru ko benn yoon. Ak naka nga jàngatee fi nu bëgg a mobiliser ressources yu ñu soxla, muy 5000, plus de 5600 et quelques milliards ci askan wi?
Jërëjëf, laaj bi am na solo, ndaxte xew-xew bi am fan yi, muy premier ministre mu wane plan mu ni day suqale wala day jubbanti koom-koom wala day jubbanti finance publique yi, am na solo ci réew mi. Te doon nañ ko xaar te nit ñi teewlu nañ ko. Jàngat bi ñu ciy def nag bari na. Mën nañoo gën a xóot ci waxtaan wi, waaye boo koy tënk. Li ma ciy jëkk a seetlu moo di plan bi mën naa jur tas yaakaar gu bari ci askan wi.
Tas yaakaar.
Li tax ma wax ko moo di tey gouvernement bi, président de la République Bassirou Diomaye Faye defagul naa at ak lu jege genn wàll ci réew mi. Boo seetloo ni ñuy natte koom-koom réew mi ak doxinu réew mi, di ko saytu da fu ñu toll 3 weer yu nekk. Ministre des finances di xamle réew mi fi mu toll ak li ci am ci alal ak lu ñu ko jëfee ak fu alal ja dugg, muy li ñuy wax rapport d'exécution budgétaire.
Absolument.
Boo ko seetee, dañuy gis ni que trimestre bu njëkk bi ak trimestre bu mujj daaw, Sénégal deful investissement benn, zéro investissement la def. Loolu waxtaane nañ ko ci réew mi, ñëpp yëg nañ ko.
Tout à fait.
Kon ñoom ba ñu toogee ba nëgë defuñu benn investissement ci réew mi. Dañ doon xëy na yaxanal ak li fi nekkoon, ñu ni xëy na nañ ko jéem a xool nuñ ko ñoŋale. Tey nga def plan ba nga xam ne da nga ni fii ak 3 at réew mi nii lay tëddee. Dafa naan 3 at boo ko doolee ci at ak genn wàll bi fi nekk, kon ñoo ngi ci 4 at ak genn wàll ci mandat 5 at. Te ku ne xam na ni at mi mujj ci mandat atu élection lay doon, waxuma ak 6 weer yi mujj ci élection.
Kenn du ko tal.
Plan bi mu def amul benn investissement. Kon Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye dina am mandat 5 ans, 2024 ba 2029, duñ fi defar tali, duñ fi defar hôpital, duñ fi defar école, duñ fi defar dispensaire, duñ fi defar université, duñ fi defar dara. Kon yokkute ci njëriñu réew mi ak askanu réew mi, dara du ci am.
Jarul ñu koy xaar.
Amul, jarul ñu koy xaar. Gouvernement wax nañ ni mënta nekk. Gouvernement wax na ni mënta nekk. Li ci gën a doy waar mooy li fi nekkoon ci ay programme yi nga xam ne ñu ngi ko doon doxal, dañu suspendre.
ak i
Ku ne xam ne bañ toogee ba léegi amatul programme état bu continuer. Tali yi doon defar wala hôpitaux yi wala pont yi wala leneen li ñu doon taxaw, lépp dafa taxaw ndax dafa am problème financement. Kon tey li fi nekkoon ñu commencé woon ko, jotuñu ko àggale, indi wuñu lu bees. Kon li nga xam ne sax tàmbali woon nañ ko te àggaluñu ko, boo mutu sax balaa mandat bay jeex dina yàqu. Kooku day doon ak dellu tug ginnaaw ci réew mi. Loolu mooy seetlu bi nga xam ne man jëkk naa ko seetlu ci plan boobu. Beneen seetlu bi nga xam ne tamit jàpp naa ne am na solo moo di plan boo koy def nii, da ngay suqali am réew, doo di ni na réew mi am lu mu fayee ay charge am rek, da nga caa war a dëxëñ loolu nii réew mi di nga relancer économie bi. Mooy mu am li ma wax investissement, mais mu am financement économie, dugal xaalis ci biir réew mi ci économie. Mais ñoom waxuñu dañuy indi xaalis. Amul benn bunt bu ñu ubbi pour indi xaalis ci biir réew mi. Te réew mi dafa ne xaalis dugg ci moom la soxla. Xaalis dugg ci mooy tax activité économique am, xaalis dugg ci mooy tax liñ ci sumb am, xaalis dugg fi mooy investisseur ñëw def alalam ci réew mi, réew mën a jëm kanam.
Ñu mën a créer de la richesse quelque part.
Loolu feeñul ci plan bi. Kon loolu aussi boo koy xool, dellu ginnaaw lay doon ci réew mi ni mu doon doxe. Beneen seetlu bi nga xam ne seetlu naa ko ci plan bi moo di plan bi niñ ko tëggee.
Tëggin wi.
Tëggin wi dafa mel ne ak parax paraxi la, wala teylu wuñ ko, wala dañ ko waroon na sago bañ ko waroon a àndal, wala fulla dañ ko waroon jox, joxuñu ko ko. Loolu aussi du ma ko wax rek di sànni. Ku ne xam na am plan nu muy doxee. Mooy plan mooy nooy suqalee am réew. Lu toll ni am réew dafa sérieux. Réew yi fi def ay plan yëpp xam nañ ko. Dañu xool borom xam-xam ñu dajale leen, muy ay doomi réew wala ay doom bitim réew. Bu leen neexee sax ñu bañ caa boole waa bitim réew, kooku am nañ sañ-sañ bi. Mais réew mi am na ay cadre, am na ay borom xam-xam, am na ñooñ ni seen liggéey ci loolu la jëm, seen xam-xam ci loolu la jëm. Am na ci ñi nga xam ne bu dul loolu seen liggéey, bu du ay économiste, du ay planificateur it, ñi ngi af activité économique wala am nañ expérience wala xam nañu état.
Wala feggoon nañu démb ak bërki démb, fekk am na lu ñu fekkee wala am na lu ñu dugaloon seen loxo, kon doon na baax ñu waxtaane loolu. Plan bi amul, gisuma benn fu ñu mas a woote am ndaje waxtaane ko. Li fi jiitu woon, dañ daan woote ay ndaje.
Bien sûr.
Tëju waxtaan Au préalable ni lii moo gën, def ay scénario yu bari.
oui. Exactement.
Ba tënk ca dara ni lii moo gën. Noonu la Macky Sall doxale, noonu la Abdoulaye Wade doxale, noonu la Abdou Diouf doxale woon, yeneen réew yu wër Sénégal noonu lañ doxale. Kon loolu doxale wuñ ni, kon ma jàpp ni kon lu manqué la ci plan bi, ndaxte boole wuñ ci askan bi. Bu gouvernement ne damay def inclusion, damay boole ñëpp, kon doo tëgg lu mel noonu, tëju sa biirum nekk ak say technicien, def ko, génne ko ni ko bëcc. Askan wi ba ñuy dem, ñi ko fekkee Grand Théâtre avant ñi dem, xamuñu lu nekk ci plan bi. Amul benn Sénégalais bu ko xamoon lu xëy na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye xëy na ak seen ministre de l'économie, parce que ministre des finances sax bokk ci woon. Kon loolu seetlu nañ ko. Kon loolu day wane ni yaataluñ ci nit ñi. Loo wax nag askan wi moom ko nga jëmale ko ci askan te yaataloo ci waa askan wi, defe naa ni boo moytul doxe ba doxal ba dina sooxe.
Dina tagga tembe.
Yooyu yëpp ay seetlu ya nga xam ne ni seetlu nañ ko ci plan bi ni mu doxee. Boo dee dem tamit ci gëstu bi pour firndeel ni parax paraxee la wala waajaluñ ko. Plan bi ba ko Ousmane Sonko bëggee présenté muy premier ministre, le premier août la ko bëggoon présenté, moom la jëkkoon a jàpp date. Am déet?
Waaw.
Ba mu ko jàppee, xaw ma le peut xaw ma 28 ou le 29, jàpp na date bu njëkk daal.
Exactement.
Ba ñu communiqué, publier ko.
Sur la forme, oui.
Am ñu ni hey, seen plan bi warut a demee nii. Mu leen def ngeen xëy yeewu indi ci askan wi plan ba nga xam ne jaarul conseil des ministres. Ci lañ dabu yóbbu ko conseil des ministres. Xam nga loolu kon ñëpp a ko seetlu.
Jël affiche bi def ci président de la République.
Ñu ci ëllëg sa lañ jëlee affiche def ci président de la République, waaye bu njëkk Ousmane Sonko rek la woon. Ñu ni déet. Ñu ne leen assemblée nationale waroon naa xam plan bi lu ci nekk. Ndaxte assemblée nationale mooy nattal gouvernement, mooy saytu li ñu nattal gouvernement ci alal ak nu mu yore réew mi. Kon ñu jéggi fa assemblée nationale, jéggi woon fa conseil des ministres, jéggi fa Sénégalais yépp, bëgg Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloo askan wi, dem Grand Théâtre di présenter plan. Dafa ne loolu li muy wind undi moo di que xëy na plan boobu, xëy na plan Ousmane Sonko, ndax moom moo ko jox aw turam. Waaye du plan Sénégal wala du plan bu mën a suqali Sénégal, te bu ñu duggee ci biir naa la wan lan moo mën a tax mënut a suqali Sénégal.
Alors très rapidement, pour ñu gën a xuus foofu, doyen, dañu gis ne ressources endogènes la ñu woote, maanaam koppar gi ñu fas yéene mobiliser 5600 et quelques milliards, ci askan wi lañ ko bëgg jëlee. Est-ce que aujourd'hui askan woowu nga xam ne à travers ces entreprises ñu ngi dañ leen asphyxier, daañu ci ñëw sax ci kanam, à travers les ménages amuñ pouvoir d'achat bi nekkatu fi, est-ce qu'on ne devrait pas créer de la richesse au niveau de ces entreprises là et ci askan wi, comme ça ñoom état mu yomb lool ci ñoom ñu mën a tirer impôt, comme que ñoom impôt fisc moo gën a fës ci plan bi? Affaire yi mën a yomb.
Li nga wax mooy dëgg. Loolu lay wax ni plan bi des na. Am na lu mu sooxe, moo di amul volet boobu nga tudd, muy financer économie, booster économie bi, indi ci koom-koom, indi alal ci réew mi. Alal ju nga xam ne investissement lay doon. Loolu am investissement mooy tax réew mi am koom, nit ñi am liggéey, nit ñi mën a am ay infrastructure, nit ñi mën a am lii ak laa. Day yombal état tamit mu am ay recouvrement, parce que bu activité amee rek, xam nga recouvrement, taxe yooyu da koy am ci loo koy sukkandiku. Doo tëb tëb rek taxé fu dara newul. Kon il faut que nga créer activité, créer ay entreprise, créer ay dynamique économique yi nga day tax koom-koom man faa juddoo, nga man ni kat lii kat dina ma fay impôt, wala nga ni kat nit ñi am nañu pouvoir d'achat, mën nañoo dem jëndi léegi lii, nga def ci TVA boobu nii dina mën a tax cam la ñuy jënd nga am man ci am TVA. Mais bu dikkee nit ñi amuñu xaalis ba la ñuy jënd day wàññeeku. Ku doon jënd 10 day jënd ñaar léegi, wala mu jënd ñett, wala mu jënd benn, wala mu bañ a jënd sax. Kon état ba lam ca doon toptal ci TVA bi dootu ko am. Kon loolu mooy li nga xamee ni que mooy rëq-rëq bi ñu gën a seetlu. Am na beneen rëq-rëq bi nga ci tudd tamit, mooy askan wi lañ ko teg. Ndax askan wi attan nañ ko fi mu toll?
C'est la grande question.
Ndax attan nañ ko? Xam nga tey askan dañoo yaakaaroon ni que xëy na bu nguur gu bees gi taxawee ak li mu leen digoon lépp ak li leen waxoon lépp, xëy na dañu noyyi. Lu ci bari seen yaakaar ci amoon na ci. Waaye li ci xew mooy dañ leen di takk leen at seen biir, ndax day gën a metti. Yéen a na dafay impôt yi ngeen am ko néew, nguur dina ko compati pour jël ko pour doxal réew mi. Loolu defe naa ni impôt kenn du ko fay, bariwul bokk am réew ñuy fayee impôt di tàcc wala di mu neex la. Impôt lu ku laal portefeuille nit day xaw a métti ci moom. Waaye aussi boo koy laal day fekk nga waajal ko wala nga wax ko ne xam ndax li mu koy def jar na ko. Xam nga moo tax mu am problème, moo di tey boo dikkee te sëf lépp ci askan bi, yow mi nga xam ne yaa leen ko bëgg a teg di nguur gi, Say avantage, say intérêt, sa confort, sa bànneexu bakkan, laaloo ci dara. Xam nga tey plan bi boo déggee plan bi, boo déggee plan bi, day dégg mukk ñun la nguur gi kat war na cee, gouvernement bi war nañoo wàññi seen train de vie wala war nañoo def nii wala def lële.
Wala comp ci fonds spéciaux.
Wala comp ci fonds. Xam nga tey boo dikkee nga ni réew mi dafa naqari, dañoo war a takk suñu biir wala dañoo war a wàññi suñu ay bëgg-bëgg. Yow président de la République wala premier ministre, nga continuer na nga doon dunde démb ak barki démb bañ jàppee ne réew mi neex na, nga wàññi woo ci dara, nga bëgg a gëmloo nit ñi ne réew mi neexul, dafa naan day metti. Da nga wax fii ay fonds spéciaux. Tey président de la République, boo xoolee seen document yi nga xam ne moo nekk ministère des Finances, ku dugg seen site di nga ko gis. Bassirou Diomaye Faye ñi ngi koy nattal at mu nekk 10 milliards ak benn ci fonds politique. Premier ministre Ousmane Sonko ñu koy nattal at mu nekk 7 milliards ci fonds politique, muy 20 milliards. Sénégal musta am boobu niveau de dépense ci ay fonds politique. Fonds politique musul àgg foofu. Wax day am seede. Abdou Diouf bi mu fi jógee, fonds politique mu ko bàyyi woon 1 milliard 800. Ci nguuru Ablaye Wade la àgg 8 milliards. Kenn musul dégg premier ministre de laal milliard fonds politique bu milliard. Macky Sall bi mu fi ñëwee, fonds politique mi ngi àgg 8 milliards, 9 milliards. Kooku mi ngi statistique yaa ngi fii. Ku mu neex nga xool ko.
Bien sûr.
Ousmane Sonko bii tey ñu jox ko ndaggal 9 milliards. Amadou Ba la remplace. Amadou Ba musta administré wala mu gérer fonds politique bi mu nekkee premier ministre Macky Sall. Loolu ku mu neex nga vérifier ko. Kon nguur gi doon dox jamonoy Macky Sall, jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Abdou Diouf, te premier ministre amul fonds politique wala amul fonds politique yu toll noonu. Kon tey lan moo fi war a xaw lu bees lu ñu war a nattalee Macky Sall, Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye lu toll noonu?
Mooy laaj bi sampo yi.
Loolu saaj laaj la. Mais li tax ma ni nguur gi wàññiwul dara ci dox yi leen di bu bakkaneem. Kañ la fi mës a gis premier bu voyager ay vol privé, ay avions spéciaux di ko loué? Daawul am démb ak bërki démb. Kon boo nee réew mi naqari na, réew mi neexul, ba pare yow au lieu que nga dem jël billet d'avion de ligne voyager normal, yow avion spécial ngay voyager.
Ñu xam ne yaa ngi koy dund ak askan wi sax.
Kon ñu xam ne yaa ngi koy bokk ak askan wi. Kooku exemple la.
C'est ça.
Doo dégg tey président, premier ministre nekk ko fi, Ousmane Sonko. Avion présidentiel la voyager dem Turquie.
Ah oui.
Ah mais oui, avion présidentiel la voyager dem Turquie. Kon est-ce que kooku mi ngi yaxanal? Est-ce que kooku mi ngi dépensé?
C'est ça, ci premier ministre.
Ci premier ministre, man contre ma sax mu dem ak avion. Dem ak avion présidentiel moo ëpp ko économie. Moo gën a ëpp yaxanal que sax dem louer ji avion bu ñu daan faral di louer, demee ko Chine wala demee ko Burkina Faso, xaw ma Abidjan.
Bien sûr.
Wala demee ko Conakry wala demee ko Monrovia wala
Waaye pour yaxanal, mënoon na jël billet d'avion rek dugg ci avion.
Surtout que am na vol direct quand même. Turkish Airlines Dakar Istanbul. Avion yu bakkane lañu. Defe naa ne avion présidentiel bu ko yóbbulee dara war ko xanaa lal ak néeg booy sangoo ak douche la. La avion présidentiel am te avion yële amuñu ko. Ci volu 7 heures, 8 heures de temps. Donc kon yaakaar naa dafa war a commencer ci gouvernement bi. Parce que boo déggee ñu ni par exemple dañuy ay subvention fooy man mooy énergie par exemple, mooy lan? Courant ak carburant nga teg ko askan wi. Yow miy premier ministre wala yow miy gouvernement, yéen ñi yor nguur gi, du ngeen jënd carburant. Kon bu carburant bi cher du ngeen ko yëg.
Askan wee koy yëg.
Du ngeen fay facture courant. Kon bu facture bi cher du ngeen ko yëg.
C'est ça.
Mais askan wi moo koy yëg.
C'est toute la différence ah.
Loolu mooy problème bi nga xamee ne. Loolu mooy problème bi nga xamee ne dañ ko ci nemmeeku. Te xam nga da nga wax différence. Dañ fi jiitu woon plan Sakho Loum, Abdou Diouf tëggoon ko fi. Day baax trop ñuy fàttali démb. Dama doon déglu léegi may ñëw benn clip bu Magic System. Ah, Magic System mooy benn groupe ivoirien.
Ivoirien, oui, très actif.
Zouglou, ñu naan que il faut respecter ceux qui ont vécu. Mooy da ngeen di fàtt, da ngeen di nawloo ak jox cër ñi fi nekkoon démb. Lu fi xewoon démb? Plan Sakho Loum bi ñu koy tëgg, yan mesure le gouvernement bi jëkk a jël? Mooy dañoo wàññi 30 % au moins sur les salaires des membres du gouvernement. Xëy na loola bari na, bariwut, mais signal la booy joxe. Dikk ni dañuy limiter les dotations de carburant. Xëy na bari na, bariwut, mais signal la. Ñu ne dañuy arrêter njëndum oto. Loolu signal la bu Abdou Diouf ak gouvernement joxe woon. Ñu ni déedéet, du yem foofu. Ñu ni Abdou Diouf accepté woon na jamono yooyu ne dañuy jaay avion de commandement bi mu nekkoon Pointe de Sangomar pour yaxanal. Pour vous dire que kon exemple bi doon na jóge foofa.
C'est ça.
Ni nguur gi ñi ko jiite kat daañ ni kat dañuy wane exemple ni kat ñun ñoo ngi yaxanal. Kon askan li leen di teg xëy na ñàkk ñun mën koo nangu. Xam nga lan moo ci dolleeku te jii defuñu ko? Abdou Diouf, avant muy lancer plan Sakho Loum, dañoo réunion xool ak opérateur économique yi.
Ñi indi ceeb, ñi indi suukar, ñi indi leneen ak leneen ak dawlin ak leneen, ne leen réew mi buy yaxanal, koom-koom bi day xaw a dellu ginnaaw, kon nit ñi dañuy gën a sonn ci seen koom-koom. Léegi nañu xool nañu wàññee prix. Ba ñuy annoncé plan bi, dafa àndoon ay mesures de baisse des denrées.
C'est ça.
Mimran nangu ko, ñi importateur diwlin yi nangu ko, importateur ceeb yi nangu ko, ñu fixé prix yi pour mu woyof ci askan wi. Mais ñi du ma ne parax parax la, du ma ne ñàkk expérience la, du ma ne ñàkk yërmande la, mais bàyyiwuñu woonu xel ci nu ñu mën a woyofale mbir mi.
C'est important.
Askan.
Ci loolu, doyen, yaa fi wax léegi wàllu denrée. Ñu xëy gis ne il y a augmentation de 10 % sur le prix du riz brisé ordinaire consommé par 80 % des Sénégalais. Est-ce qu'on peut parler de relation de cause à effet, même bu dee sax am na yenn ci consommateurs yi jàpp ne ceeb mënu fee yokk, waaye est-ce que ak annonce boobu on peut contrôler le marché pour évidemment ñu respecter prix yi?
Décision boobu ngay wax, c'est une décision, un arrêté du ministre du commerce.
Oui.
Kon lu officiel la. Kon mooy dëggal li ma wax ni. Ñoom wàññeetuñu prix, waaye dañ ko yokk.
Dañ koy yokk.
Ah, kon loolu moom, wax dëgg Yàlla, bu dikkee gouvernement damay yokk prix, wala prix yi dañ koy yokk de 10 %. Kenn bëgg laa gëm loo ni taxul prix yi yokk. Te ki koy jëndi, ak gouvernement may ko mu yokk ko. Ah, mu bañ koo yokk te di jaay, di jënd, di wut lu mu ca ko, man mënumaa gëm lu mel noonu. Kon jàpp naa ne prix yi day yokk.
Day yokk.
Wax nga 80 % ñooy ñoo koy consommé, kon mooy li ëpp ci askan wi.
ñooy Absolument.
Loolu la ñuy jëfandikoo. Loolu tam li muy indi mooy day gën a metti ci askan wi. Mooy dundin wi day gën a metti. Toogin wi day gën a metti. Te tey nag, wax dëgg Yàlla, Mohamed. Ku waxal sa aqulaahi taala, xam nga situation bi métti na ci
réew mi métti na. Alors dama gis, doyen, sa benn poste.